Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokki taalibe, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ziar bu baax a baax fii ci liggéey bu mag bi, liggéeyu Cheikhul Khadim bi ñu teg si loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar ñaari jëwriñ yu mag yooyu, suñu borom yàggal leen fi loolu te ñaan ak wér, di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fi Serigne Touba Khadim Rasoul. Yàlla na suñu borom guddal fanam, yàggal ko fi lool Mbacké te mu ànd ak wér. Waaye jëwriñam ji Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Fii si stade bu Mbacké ba woon, xam ngeen ni liggéey bu rëy boobee nga xëy ni Cheikh Mouhamadul Mountakha teg na ko ci loxol jëwriñam Serigne Cheikh Jëmb Fall. Boobee léegi nag xam ngeen ni woote waat nañ ko, fas yéene ko tàmbali tey jii si 19 si weeru Shawwal di weeru kori wi, tombeeg nag kon 2 fan si weeru juin atub 2021 fii ci Mbacké. Kon mbokk yi, xam ngeen ni liggéey bi dooroon na ba woddu nañ miir bi, woddu na. Xam ngeen ni ba bâtiment yi sax am na ci yoo xëy ni mun nañu wax ni seenu fondation tàmbali woon na ba seenu miir di jóg. Tey nag sëriñ bi dimbali ñu, woowaat ñu ci liggéey bu rëy bi sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Xam nga ni ku gis tey jii nii tàmbali gi, nga xamante ni Baye Fall yi namoon nañ lii lool, ndax nag ndigal moo ñuy dundal.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu topp ci biiram ak ci bitim réew, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di santaat sunu borom, di julli ci yonentam bu tedd bi, waaye ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ñaanal ko Serigne Cheikh Jëmm, sunu borom dolli ko fa yàggal ba naal yu rëy yi ñu naalal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Bokk na ci nag stade bi nga xamante ne bii mooy stade ba woon. Xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sant Serigne Cheikh Jëmb gannaaw bi mu jotee ci pàkk bu bii nga xamante ne bii, di ci jaajëfal bu baax a baax nag mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim tey, ku ci mel ne Abdou Mbacke Ndaw mi nga xamante ne bii doomi soxna May moom Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi la jiite tey maire bi. Xam naa nag ci loxoom la yàlla na woon, mooy moom lay jaarale lii tey ngir mu jox ko Serigne Touba Cheikhul Khadim, ndax ku ne nag jaar na fi, waaye ci loxoom la ko yàlla jaarale, waaye ci njaboot gi la, ndax day mel ne borom alal ji itam moo jëlaat alalam rek, waaye borom alal ji itam moo jëlaat alalam teg ko ci loxol kilifaam di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ziar bu baax a baax mbokk yi nga xam ni itam ñooy ahlu Mbàkke gi ko wër yëpp, tàmbale ko ci waa kër borom Sam Mamor Diarra. Xam nga ne ñi ngi fii, yàggul dara sax, barki démb rek la woon bis bi di koy fàttaliku. Armeli Mbusoobe yaa ngi nii, fii la magi Mbàkke yëpp itam fi lañ dëkk. Sëñ Bousra Samb moo ma ko wax bu yàggul, nee na ma magi Mbàkke yëpp ñi nga xam ne ci wayjuru Serigne Touba Cheikhul Khadim lañ bokk, ñëpp fii lañ tëdd. Armeel yi mag yi bokkut ak armeel yi nga xam ne tey ji itam fi la sëñ Mbusoobe, borom Sam ak ñoom ñëpp tëdd tey. Xoolal fi sëñ Touba gane jamono. Kon fii li fi yàlla mooy daara ak jàkk ji nga xamante ni bii Cheikh Mouhamadou Mountakha moom la sant tey ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Jëmm ngir mu liggéeyal ko fi. Xam nga ne sëñ Aline Badara, liggéey bi yàgg na depuis daaw ba ren. Bi miir bi noppee ñu song bâtiment yi ci biir, ci la Serigne bi waxoon ne nañ ko tegandi, ndax lan mooy yëngu-yëngu yi nga xam ne amoon na lépp rek ngir bëggoon bu lépp dalee ñu delluwaat ci liggéey bi. Waaye bi nga xamante ne bi tam dem nañ bay am yaakaar ci bu wér, te ñu ngi ñaan sunu borom jële fi mbas mi ne lépp a ngi wàññiku, ci la Serigne bi waxaat ne nañ dellusiwaat. Waaye fii ñu toll, xam nga ne léegi rek Serigne Cheikh Assou Ndiaye mi ngi ma koy fàttali, doomi Serigne Modou Moustapha Fall la, nee na ma nii ñu joxee waat liggéey bi daana am, ndax am na ci at moo xam ne dañoo togg ndog yi ba noppi ne ci liggéey barab maam Cheikh Ibrahima Fall di waajal tabaski, sëriñ bi sant ñu it ngir ñu dem Xelkom. Nga xam ne kon teggi teg ca la rek, waaye Baye Fall moom loolu la xam, ndax ñun amuñu duñ dallu, sañu ñoo noppalu itam, ndax da ci dal saa su nekk. Ku ne xam na ne ci ndog yi lañ jógee bu yàggul, ku ne xam na ne ñu ngi waajal tabaski yi, diggante bi ci la sëriñ bi santaane lii. Te it nag ma bàyyil xel ne Baye Fall ñaqam moom aw ñaqam lay jëfee, kon tool yi mënut a ñàkk. Xam nga ne wóor na kenn ku ci nekk te yaa ngi am ay daara yoo xam ne yaa ngi ko ruj ba war a dem, te léegi suuf li ñuy wax ne nawet ci lañ toll nii, léegi ndox laal suuf bàq tooy. Waaye ci digg boobu nag ci la ñu sëñ bi santaat liggéey bi. Waaye nag boo ñëwee fi sëñ Aline, sëñ maam Cheikh Lo, sëñ Aline Badara, da nga naan ñii. Waaye nag la sëñ Touba waxoon sëñ Cheikh Sane Ndiarème koroog ba ma déggee ñu ne sëriñ bi santaane na liggéey bi ba pare, ma gis ne léegi bàq tooy ba pare, te xam naa Baye Fall yu bëri ay tool lañ yor, Waaye gis naa ne tamit yu baree baree bari ci ndigal yi, yu ci bari pour ñu ko songo, pour ñu daan ko, dañuy dem liggéey ci tool yi ngir liñ fa jëlee ngir mën a liggéey. Ñu sas ñu ci liggéey bi, mënuñoo déplacé wu. Kon xam nga ne loolu beneen mbir la. Waaye nag la sëñ Cheikh Sarr Ndiarème waxoon koroog ba sëñ bi ñëwee fekk leen ñu dem, seeni wéyjur dem ca tool ya, ndaxam moos buñ toogoon ma defal leen lu gënum ceebo. Kon nag ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Serigne Touba Cheikhul Khadim mu defal ñu lu gënum ceebo. Te ndax loolu man ci ala ci loxoom la ne, ndax mooy sëñ Touba. Suñu li ñuy bëgg, ndax li sëñ bi bëgg moom, ku ko def sëñ bi def sa bëgg. Kon Yàlla ne sëñ bi def suñu bëgg ba nga xam ne luñ tal sax ay tool fii la ñuy topp nekk, xéewal yëpp dañu fi fekk si. Te loolu sëñ wa lépp yi dox, te loolu sëñ mën na ko. Te ki nga xam ne nag ci ayam ci la lépp sottee, muy Serigne Cheikh Jëmm nag, moom mbiram daane ci loxoom, ndax ku ne xam na ne moom sëñ Cheikh Jëmm ba mu jotee ci xilaafa gi ba tey jii, sànce yeeg lim réagir ci yoon wi, àdduna bépp teg ngeen ci seen bët, lépp a ngi dox. Loola nag yëfi boppam la yoo xamante ne bii la mu waxoon na am naa ci Moussa Fall, loolu ku mu fekkul ci naaj du ma la ci sédd, waaye gaa ngi ci naaju tey de. Njortu naa ne sëñ Cheikh Jëmm fee mu toog tey jii di jàkkaarloo liggéey bii lépp di xew. Te léegi laa gis géwél sëñ Omar Doumbouya, gis fi sëriñ Mëgey Ñang, nga xam ne tey ñoo ne fi sëriñ bi, waaye léegi lañ déplacé wu ñëw. Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye ngi nii, sëriñ Saliou Fat Saw ngi fi, sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ngi fi. Kon njabootu sëñ Moussa Fall jiite. Waaye nag li gën a yéeme itam ci ayu sëñ Cheikh Jëmm, ñi ngi ñaan Yàlla mu yàgg ci loxoom. Gis nga bi mu wootee, mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall kenn desul. Léegi nga gis sëñ Fallou Fall mu Sëñ Fall Mbor, kooku sëñ Aliou la dëkk. Sëriñ Cheikh Fall Mbor ak njabootam ñi ngi fi. Sëriñ Daaru Xafoor ñëw nañ, sëñ Assane Modou Maam, waa kër sëñ Assane mu sëñ mu Cheikh Ibra Fall ñi ngi fi. Waa kër sëñ Amdi Xade ku njabootam, sëñ Fallou Abdou Sakkoor seen dala ngi ne, sëñ Talla Ablaye ngi fi, ba ci sëñ Cheikh Bintu doomam ju baax jooju, ñoom ñëpp ngi fi. Sëñ Cheikh Khadim Fall ak njaboot sëñ Motal, sëñ Abdou Rokhaya laa gis fii léegi. Ah, waa kër sëñ Cheikh Fall ndigal, sëñ Moustapha Bousso ñaan moo ko fi nekkal, mboolem njaboot gi ñëpp itam ñi ngi fi. Ah, waa kër sëñ Modou Mbenda gis naa léegi, waa kër sëñ Amdi Modou Mbenda daje na ma ak ñoom léegi ci buntu bi. Waa kër sëñ Mbàkke Xari Jóob moom mosuñoo jóge ci kër yi, xam nga li xew, ndax sëñ Bass alxuraan naka jekk ba sëñ Modou Minta ba sëñ Cheikh Jëmm daf ko ne ñàpp. Waaye tey jii sëñ Badam sëñ Mbàkke Fall mi ngi fi, njabootam a ngi fi tey, ndax gis naa fi léegi sëñ Amdi jëwriñ ñoom ak njaboot gi, sëñ Assane Fa Ndiaye, sëñ Assane Taaleen ñoom ak sëñ Fallou Maam Sey Diop, ñoom ñëpp, sëñ Cheikh Cokke Fall, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Waaye sëñ Ngunda Bas mi nga xam ne daa yanu liggéey bi sëñ Bass alxuraan itam, gis naa délégation am léegi. Njabootu sëñ Modou Falilou Fall nag moom kenn demul ñu des, sëñ Fallum sëñ Modou Minta, sëñ Moussa Fall Mbar ak seeni rak, ñoom moom depuis ay fan ci gannaaw ay millions lañ def ci seen dal yi, ay millions, ay millions lañ fi def laa la wax. Xoolal, kenn desul. Seex yi nag, seex yi, barke borom Touba, maam seex bi ma taxawee léegi gis sëñ Modou Fallou Ndiaye romb ma, sët xalifa sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay, sëñ Assane mi ma doon waxal léegi bi ngeen di toog, xalifa sëñ Moussa Ndiaye Kaba de mboojee nag, kenn desul. Njabootu Cheikh Ibrahima Fall, seex yëpp a ngi fi. Kon day da ngay xamal ne maam Cheikh Ibrahima Fall te fee laa taxaw léegi, xoolal gis sëñ Amdi Lo, fee laa taxaw léegi gis sëñ Amdi Lo, sëñ Amdi Lo, sëñ Amdi Lo xalifa sëñ Mbay Lo. Tey bi sëñ Cheikh Lo demee, moom moo yanu liggéey bi, ànd ak sëñ Cheikh Lo, sunu xarit bu baax boobu, sëñ Cheikh Lo mu sëñ Maxtaar Lo, borom xam-xam bu sell boobu, ànd ak njaboot gépp. Tey délégation bàyyi ko Loyen ca Thiès, yàgg nañoo Cheikh Rafal ci Gànjol, njaboot gépp a ngi ñëw, ña jébbaloo ca Gànjol ba ña nga xam ne diggante Njaareem ak Thiès ak Gébbu Fall lañ joxee seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn desul, ñëpp ñëw nañ tey fekk si sëñ Cheikh Jëmm ci liggéey bu tedd bi nga xamante sëñ Cheikh Ngounda. Waaw, kooku nag moom Ngunda ngeen moom, kooku nag moom, kooku da nga koy ber, ndax moom xoolal, moom da nga koy ber, ndax moom daa am nu mu bëgg a ñëwee. Moom xam nga ñëwinam day bokkut ak ñëwin yu baree baree bare, daa wuteeg ñoom. Moom ci ndigal sëñ Cheikh Jëmm, moom daa bëgg buy ñëw fàkku, moom daa bëgg buy ñëw fàkku, ndax xam na ne lii moo ñu fi ba ñoo ko fi ba. Waaye li tax mu bañu fi am na lu tax, mooy fer lañ soxla ak ciment ak xeer. Moom nag daa bëgg suy ñëw camion yi rangale, ñu ñëw ñu wàcce, ñu xam ne sëñ Cheikh Ngounda ñëw na moom. Waaw, moom foofa la ne moom.
Moom benn la ci baayam.
Waaw, déedéet, benn la, yaay fat fat fatim xëree ndeyam. Waaw, Ngunda debboy baayam, maa la wax loolu, benn la, waaye benn.
Borom dër bi yar ko.
Sëñ Abdou, waaw, sëñ Mourtala yeggale la def ci moom.
Waaye neen du julli du woor de.
Jeex na tàkk, déedéet. Waaw, moo tax noo ngi sant bu baax maam Cheikh. Xam naa dañ lay daal di jox kàddu gi rek, su ko defee du ñàkk foo mën a tàbbee bala ñu yegg si Baye Mor, sëñ Mortala mi. Xam nga ne moom, waaw, sëñ am ni nogay, sëñ am ni nogay Fall moom Cheikh Chérif Assane ay buntam ci Cheikh Ibra Fall. Waaye su ko defee nag ñu daal bu ñu noppee jàll ci sunu baay bu baax boobu, sëñ Moustapha Seck Baye Fall.
Ah, Mamour Ndaw, lii am na solo lool lool lool. Damaa dégg Cheikh Modou Fallou Fall ne kuy wut du wuute. Kon de ñun ñu ngi wut waaye wuute wunu. Tey ni ma ko waxee léegi rek, mooy 19 fan ci weeru kor yi, dëppoo 2 fan ci weeru juin, di juróom-benneelu weer. Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg loolu ci wér. Sëñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg ci wér. Moom ko dafa teg maam yow loxo dënn bi daan doon ma Cheikh Fall, damay Cheikh Ibra Fall. Loolu wér na nag, ndax kat ku yokkul yaa wàññi Maamun. Sëñ Mountakha nag daa ne Baye Fall bu dëggal moom a gën sama bopp la wax sëñ Mountakha. Kon sëñ Mountakha ñun la bokk. Sëñ Fallou Fall fi la waxoon waxam ju rëy ja, daan ne kat Mbàkke ragaluñ ma maam yow, bëgguñ Macky Sall, ragaluñ corona, Mbàkke Mbàkke yow lañ bëgg. Loolu ba ma teewee fii, loolu maam moo ñëw ci man léegi léegi léegi. Màggal Tuubaa dem, màggal Tuubaa dem fii la déclenché, ndax kër ba ñëwee di lam-laamee ndax dana mag du am.
Yaa ngi dégg, sëñ bi moo ne ko Fall Mbàkke dañu bëggoon xam nu ñu waaj a màggal gi. Mu ne ko moom loolu wax duñ ko moom. Sëñ Mountakha moo wax loolu ci biir jotaay bi keroog fii. Kon li xew fii lépp fi la xewee. Sëriñ Tuubaa nag moo ne woon maam Cheikh Ibra kat àdduna ko daa baaxul, waaye kon may la ko, waaye damaa loo dëgg sa bët yaay borom. Mu ne ko Mbàkke dimbali sama bëri bët bu du ma gis kenn ku dul maam yow, du ma gis kenn ku dul yow. Kon ku yokkul yaa wàññi. Sëriñ Tuubaa gane fii jamono borom saam nekk fii. Barki démb rek Hizbut Tarqiyyah yóbbu nañ 313 millions. Xam nga mu defa dana yóot 100 million bi jox ko suñu maam yow yàllaay buur xalifa maa xalifa Maam Mor Jaara. Kon sëñ Muntaxa moom pusam la yor di ñaw, yaa ngi dégg, di jëf boole ci. Kon moom doxin maam Cheikh Fall lay dox. Sëñ Moussa Mbar nee na lu ñu xam ci Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bassirou Mbacké la. Yaakaar naa mi ne baax xadim yi ngay jàng-jàng ngeen ko, yaa ngi dégg. Sëñ Bassirou Sëriñ Touba wàcc liggéey ci maanaam tànki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Muntaxa dëggal na loolu, wane na ko. Mamour ñun duñ jeexal, duñ jeexal. Ku xool ndog yi weesu sëñ Cheikh Jëmb Fall li mu jëf kullu yawmin, yaa ngi dégg, 400 ginaar bés bu yàlla sàkk, kumte gu jot gàtt yi dañu ko yokk, yokk fruits yi, yokk boisson yi. Bu loolu jàllee ñu def ginaar ba mat 11 fan, 21 ba bésu kum maam yow korite gi ndekki yaa ko gis. Sëñ Talla nee na maam loolu dañ ko waxoon, dañ ko doon wax ay ndekki, waaye léegi dañ ko tuddee ay añ. Kon ñun Baye Fall wér ak kattan rek.
Te lii sëñ Cheikh wàññiwul dara ci tabaski.
Déedéet, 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 déedéet. Maanaam fi ñu toll bu ñu jógee fii xar mu gën a baax, xar mu gën a suur moom la ñuy wëri. Ñun duñ jeexal ndax Cheikh Fall moo dul jeexal. Serigne Touba ci boppam moo ne ko Ibra Fall kat àdduna baax looy kon may la ko, waaye damaa loo dëgg sa bët yaay borom. Loolu daa wér, yaa ngi dégg. Kon lii jotaay bii nga xam ne teewe nañ ko fi, yaa ngi dégg, yàlla na suñu yëkkatiku, yàlla na suñu ubbiku. Ñu ngi suñu xol sedd na jotaay bi. Di ñaanal na sëñ Talla Ñang mu sëñ Moussa Ñang mu yàgg fi ca wér, ndax moom buntam ci kër Cheikh bi nag mooy sëñ Cheikh Bintou Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar, yaa ngi dégg. Kon lii yaa ngi dégg dañ fi jaar jàll rek fii xoolal di diir bu gàtt sëñ bi ni mu bëgg mel noonu lay mel. Léegi bâtiment yi jóg, léegi jàkka ji jóg, ni ñu ko bëgg noonu lay amee maam. Kon ñu ngi sant di gërëm di ñaan nag jataay bi yàlla bu mu suñu jataay. Sëñ bi kattanal nu, dooleel nu, wéral nu ba liñ bëgg a liggéey sëñ bi maanaam ñu mën koo liggéey. Cheikh Modou Fall Fall moo ne wërsëg moo ne ci banque bi, alal mooy li nga jox sëñ bi. Nee na wërsëg wërsëg la, waaye ne alal nag moo borom duñ tegali ko. Nee na alal moo borom duñ teqali ko. Doomu aadama fo alalam fanaan, xolam fa lay fanaan. Alal joo gis nag xam na ko fa bàyyee alaa alaa mooy déedéet. Loolu maa am sëñ Modou Fall moo ko wax. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax, ñu wàcc suñuy kaddu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Lo, jërëjëf di sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Macha Allah ci liggéey bu rëy bi xam ngeen ni kon ñu ngi koy dooraat nañ ko. Te nag Baye Fall moom ndigal ni ko jëwriñ yu baax yi waxee rek, nga xamante ni ndigal moo ñu fi ba te it wàññiwul dara ci tabaski yi nga xamante ne daanaka lu yées 2 weer moo dox suñu diggante ak moom. Te nag xar yi moom day yokk.
Matu ko.
Maa la wax lii.
Tey tey 19.
19.
Bu ndee moom 10 fan ci weer rek gaa yi jóg.
Tubaarkàlla maa la wax lii. Kon nag sëriñ moo waxtaan Fall, nii lañ ko defee woon ci dëkk bu sell ba di Touba, ci wetu jumaay Cheikhul Khadim bi si ndogu yi. Dajawaat nañ tey ji si waar yi, wane ni Baye Fall moom lii rek a koy dundal.
Wax daal ñun li ñuy ñaan mooy na Sëriñ Muntaxa yàgg te wér, ndax sagab lislaam la. Waaye sëñ Cheikh jëm moom la Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek, neewoon na sëñ Tuubaa yow nekkal ci tàng gi rek, man na ci njaam gi. Baye Fall yi ba keroog ñu wal buftu bi ci ndigal rek la ñuy woy. Gis nga jamono yi fi nekkoon am ñu fi doxoon, waaye loolu lépp day jàll. Ndax wax naa ko sëñ Mamour, ndax dañoo taxaw commencé liggéey bi, ñu ne kat sëñ Muntaxa nee na ñu teg liggéey bi suuf si saa si la ko Baye Fall teg. Ndax la Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ Tuubaa rek, na ko yow toogal ci kaw, man nekk ci suuf rek, ba keroog ñu wal buftu bi doo gis ko sant Fall mukk toog ci kaw. Kon nag liggéey bi di liggéey sëñ Bamba, waaye di liggéey Cheikh Ibrahima Fall, li ko sëñ Mamour waxee, fii la sëriñ bu mag bi gane àdduna. Waa kër Mame Mor Diarra nga fi, ñu ngi ñaanal sëñ Abdoulaye Mbacke yàllay buur, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak njabootu Mame Mor Diarra gépp. Waaye nag di ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, bawuñu kenn, ndax murit ndigal sa sëriñ moom sëñ Cheikh Ngounda moom day kenn ci kër Cheikh Ibrahima, ndax day benn bu wecc fukk. Baayam mooy caatu Mame Cheikh Fall, sëriñ Saliou Fall, waaye moom muy benn boo xam ne wecc na fukk. Ni mu mel noonu la njabootu Cheikh Fall gépp mel. Waaye nag di leen ñaanal, di beral nuyoo nag sëriñ Alioune Thioune, ndax moom Baye Fall la, ndax liggéey sëñ Tuubaa saa su ne mi ngi ci moom du wàcc. Dañ koy ñaanal rek, waaye xam ne ki muy liggéeyal sëñ Saliou ko daraax naan kuy liggéey sëñ Tuubaa du ma la yërëm, ndax damaa jàkkoor ak pay ga la sëñ Tuubaa di fay. Waaye liggéey sëñ Tuubaa nag jaar ko Cheikh Fall gën a gaaw. Kon ñu ngi lay ziare, di ziare sëñ Mamour bu baax a baax.
Jëf sëriñ Momar Talla Fall ci kàddu yi Pasteefu yi. Xam nga ni sëñ Mamour jamono ji ñu war a àggee si mbokki taalibe yi, ngir nag xam ngeen ni fu ñu wootee ndigal ñu bàyyi seen lépp wuy si ba biti réew, si biir réew mi gox yëpp mbooloo jógee na fa ñëw ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall gu rëy gii. Soxna Kiné Jili léppam di maam Cheikh Ibrahima Fall, moom Mbacke Kajoor, Xelkom, Touba, maanaam fu ñu wootee waar
Waaw, loolu nga wax, sant naa ci bu baax a baax, sant naa ci Yàlla bu baax, ndax Baye Fall yi seeral nañ ma ko, te sant naa ci maam Cheikh Ibra bu wér a wér. Kon wuyu ji ndigal Yàlla yi sama borom yi lenn képp la ñun woote bi Yàlla. Kon kenn du Cheikh Ibra Fall, nañ koy liggéeyal, mooy abul ambiyaaw lay bay yonent yi, nañ koy liggéeyal, mooy Cheikh Ibra. Waaw, yaa ngeen jëf Baye Fall, barkeb Cheikh Fall.
Jaajëfati Fall yaram, soxna Kiné Jili, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, jërëjëfati. Kon nag mbir maa ngi noonu, ñu fas yéene dugg ci waar wi, xool góor Yàlla yi, Baye Fall yi, waxtaan ak ñoom, ku ci nekk fi nga jógee ak liggéey bii bañ ko wootee, ñoom ñëpp ñu bàyyi seen lépp ñëw wuy ji. Waaye nag dugg tamit si dali mboolem njabooti maam Cheikh Ibrahima Fall gi, sëñ Mamour, ni nga ko limee noonu sànq mu am solo.
Di xaarandi sax Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdou Khadir. Xam na ku baax ki wax nañu léegi nañu mi ngi ñëw ci yoon wi. Su ko defee xam naa ne kaddu Cheikh Mouhamadou Mountakha xam nga ne ak i lay indi ak itam xam nga barab bi moom xam nañ koy waxee saa su nekk rek, saa bu ndigal jugee ba Baye Fall yi nekk ci, Cheikh Mouhamadou Mountakha moom day yabal ay ndawam ñu ñëw saytu liggéey bi, ndax moom liggéey bi da koo ñor lool. Xam nga ñëwal na fi boppam sax nag, gis nga ñëwal na fi boppam benn bés, du ñàkk loolu lépp dana feeñ sax ci biir jotaay bi. Waaye ñi ngi xaarandi rek sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Khadir. Su ko defee lépp luñ fi ruuse rek danañ fexe àddina bépp mën cee jot.
Incha Allah. Sëñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér. Xam ngeen ni moo yor kaddug yoonu murit, kon mu ngi ñëw incha Allah léegi jottali ak kaddug Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, bu ko defee it sëriñ Baye Moustapha Seck, sunu Baye Moustapha Seck Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax, fas yéene séq ak moom waxtaan lépp rek mbokk yi, ànd ak seen i mbokki taalibe. Bu ko defee dara du leen rëcc, dara du leen ump it si liggéey bu rëy bi nga xamante ne liggéey jëfuk ñaq la ak jëfuk doole. Yàlla nañ ko àggaleeg jàmm te naal yeneen naal ànd ak sëriñ bi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.